Ci Serigne Touba. Yem ci Serigne Touba. Kon acca ñu dem.
Waaw, bala ma jëlaat kàddu, ma sant bu baax Sele Sall transitaire, moo ngi may déglu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moom daanaka addiyaam du gëj ci ñun.
Dëgg la.
Président Mamadou Guèye, maa ngi koy nuyu. Colonel Ousmane Faye bi nga doon wax léegi, xam nga moom sama xarit la, mi ngi may wax ñaan gi. Incha Allah ñu fas yéene ko ànd ak moom ak sëñ Abo mu sëñ Mourtalaam sëñ Fallou bi may ñëw moom andi léegi. Ma ànd ak yàgg li nga xam ne moo yor samay programme ak sëñ Mamoun Lo Gaydel ak sëñ Mohamed Samb soldat sëñ Touba.
Waaw, dëgg la.
Waaw, moom Sëñ Saliou Thioune digal moom.
Serigne Saliou Thioune. Xalifa Cheikh Béthio. Dafa am mbégte lool.
Sama xarit la.
Moom Da nga koy daaneel.
Seydina. Murit la, murit la.
Te muy lépp Serigne Saliou. Te Serigne Saliou Thioune nekk ci ndigal. Di déglu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Barki dem fii nu jógee di Medinatu Salaam wane na ko. Nee na yow xaritam nga. Kenn nga ci moom.
Wax na dëgg de.
Bu subaa da ngay jaar ci moom.
Waaw.
Waaye nee na addiyaam dana ko teg ci loxo.
Incha Allah.
Moom it nee naa si ñu di ko ñaanal bu baax.
Jërëjëf.
Serigne Saliou Thioune. Taxawaayam rafet na bu baax a baax.
Waaw, sëñ Saliou maa ngi koy sant, moom sama xarit la, rakam Seydina, man ak moom daanaka benn lañ. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Aboom, sëñ Mourtalaam, sëñ Fallou, ni ma ko waxee léegi, moo sonn lool ci jataay bi ma amal ko.
Dëgg la.
Ndax man sant naa ngir murit yi ñoo bëgg ma ñëw ci télé yi man.
Wallahi wallahi.
Man sàkkuwuma dem ci, waaye murit yi ñoo bëgg ma dem ci, ndax li nga wax léegi. Nee nañ liñ bëgg a dégg ci sëñ Tuubaa ma leen koy wax.
Dëgg la.
Damay faral di tàmbale sama waxtaan ni ku bañ a dégg sëñ Tuubaa nga ca kaw yeeweekul, du déglu ci sama waxtaan lu la neex, ndax fa la nekk nag.
Du la xajoo.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax. Bu ko defee ñu tàbbiwaat ci waxtaan wi tuuti rek, xam naa mooy doon suñu kàddu yu mujj yaakaar naa.
Waaw, ci kàddu yu mujj yi sax lañu toll. Waat dañ la mayaat nañ leen ñaari yoon 30 minutes bu neexee. Ak ñaari sang yi nga xamante ni duñ bëgg sax di leen dagg. Bi ñu wax sànq ba léegi laal na leen, ah, waxtaan wi moom sañatuma ko dagg. Ndax toll na fu neex a neex a neex, waaye Serigne Assane Faye daf may wax ni ma jox na la 10,000. Ma ne ko bàyyil ma jox la numéro, bëgguma xaalis jaar sama loxo. Mun ma ci sa loxo lay jaar. Ba nga xam ne joxe naa ko. Waaye papa, dafa am ku ma woo léegi ci benn inconnu ni ma may naa Xaadim Kebe Chevrolet Equinox 4x4. Ma ni ko da ngay wax sa tur, ma wax ko. Boo ko waxul du ma ko wax.
Mooy dëgg.
Mu daal ni ma du ma wax sama tur, waaye suba ci 11h dinaa loo wax la may kan. Ma ne ko dinaa ko wax, boo ko deful it ba suba ci 11h, suba spécial Dudu kenn mbay la ñu am, dinaa fi toogaat ne la nga ma waxoon yow mi moo ci inconnu defoo ko. Ay ca nee na ñu doxal.
Cheikh Bara Ndiaye jox na la 200 000. Ak 10 mètres yi basi jafineer.
Dëgg la.
Cheikh Bara Ndiaye.
Sëñ Bass.
Balaa ma koy fàtte rek, dafa am ñu nekk Mbour ku ñu naan Mahfous. Ñu ngi may wax ne ma jox na ma téléphone X Max, ak ku ñu naan Abo Gueye, moom itam 12 Pro Max la wax yaakaar naa.
Ndeysaan.
Ak Soxna Khady. Moom itam mi ngi may yónnee addiya, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, waaye lépp day Serigne Touba.
Dëgg la.
Gis nga li may wax, sëñ Saliou mi ngi ma koy demandé boobu ba léegi. Sëñ Touba moo dàqaleem, wax nga dëgg. Dafa wax ni waliyahab tawxiida kulli mursali wa kulli saahibin wa qatti asili. Man tawxiid yonent yi laa yor. Ah déedéet, sëñ Tuubaa yoru tawxiid yi nga xam ne yonent yi boo boolee seen tawxiid yépp, boo ko boolee mooy tawxiid yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Tawxiid yi saxaaba yi boo ko boolee mooy tawxiid yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Loolu tax mu ne waqati asili, sama mindi dafa neex ba mel ni lem, ma ni lépp Sëriñ Tuubaa la. Biatu wa tubtu wa xasaltu xasla wali xalaawatan tafuqul asla. Nee na Yàlla wommatal na ma man say xoddim neex goo xam ne moo dàq lem. Dinaa koy faral di firi ne lem neex na, waaye sëñ bi, sëñ Ablaye, lem ci gémmiñ dong la neex di.
Képp.
Lem ci gémmiñ dong la neex. Neex na ci bët. Lem ci ay bët neex na.
Déedéet.
Boo ko defee dootoo.
Lem ci bakkan nag.
Dootoo ko defati de.
Boo ko defee ci say yére mbaa ca sa kanam nag, da ngay tukkal àdduna yow.
Tey laa mos a dégg loolu.
Ndax boo génnee weñ ñi topp la te du la gënal. Sëñ Tuubaa nag damay wax ni ci sa catu karaw yi bopp yii lay tàmbulee di neex wuti suuf. Léegi maa ngi seen ci caméraman yi, am na ci koo xam ne daanaka xaw naa sànni li muy def. Booba neexitu Sëriñ Tuubaa wa tàbbi ci moom. Aw neexit mooy waral nit mën a gis miir léegi yuux wuti ko tey ci boppam te du ko yëg. Mettitu tey sa bopp ci miir, neexitu Sëriñ Tuubaa du ko ëpp doole.
Fan lay commencé ci doomu aadama neexit bi?
Ci sa karaw yi bopp yii lay tàmbulee. Gis nga mu neexee ba wàcc ba tolloog fii sa ndigg li, da ngay laal suuf. Doo gis murid yi bu ñuy waxtaan Sëriñ Tuubaa nga gis ku toog ba yàgg mu taxaw, booba mi ngi fii.
Maar.
Du yaa ngi koy seetlu.
Bu ñëwee ba ci tànk yi, tànk yi day damm. Gis nga bu jugaatee ba ci kaw ba fii ba ci jëbi, miir bi lay wuti dañ ci boppam te du dagg, du nàcc, du ko yëg, du metti. Koo koy Cheikh Amadou Bamba Khadimu Mustafa.
Dëgg la de.
Sëñ bi, xam nga lu gën a jafe ci àdduna? Rongañi mag.
Ak jooy ni mu ñaawee.
Magum jëm mu sañsa ba jekk dem ci barak toog silwiise mel ni nii sëñ Ablaye def. Fi mu ne bala fiy jógee mën naa ruur boppam ci suuf, mën naa sotti ko am ndox, mën naa fëlëñ fëlëñ ba lim sol lépp yàqu. Loolu ak bëgg a koy def.
Bilaay sëñ Bamba ma gënal barke.
Arab yi dañ ni asrahu nnaasi bukaan hum laa yastatiuna sarha ma fi qulubihim.
Dëgg.
Ki gën a gaaw a jooy ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa am lu nekk ci biir xolam te mënu koo jot di ci aw làmmiñam. Loolu moo waral jooy murit yi.
Te sëñ Fallou ah falaa doon.
Sëriñ Falilu Mbàkke nee na safku dumuu'i li xubbil qadimi fardan arabu. Nee na jooy ngir bëgg sëñ Tuubaa farata la. Murit bu mës ta jooy ngir sëñ Tuubaa dese nga benn farata. Ma ni sëñ Fallu wax na dëgg, ndax li jar jooy ci yoon wi dafa bari. Boo génnee léegi dem Masalikul Jinaan waxtu naafila, boo fekkee sëriñ Abul Baraka mu Cheikh Mamadou Basir moom sëñ Fallu mu tari alxuraan nga jooy.
Waaw.
Boo demee Touba fekk fa sëñ Fallu imam mu tari alxuraan nga jooy. Boo duggee ci biir fulku bi murit yi di jàng xasida sëriñ Touba yi, sëriñ Muntaxa toog di mooñ mooñam goog nga xam ni damay wax ne sëñ Touba, sëñ Muntaxa mooy bayitu habli kaw nii bisra kulli laay wali ab barakatal israil wa an akuna bisra kulli raay. Mbégteem bépp aji gis sëñ Muntaxa ku ko gis bëgg ko. Nga xam ne damay wax ni faral di wax ni fan yi murit yi est-ce que am nañ koor sax, ndax photo sëñ Muntaxa bu rafet bii ñu di ko xool di ci bànneexu bànneex bu rëy boobu, ndax mën naa ànd ak am koor. Photo bi dafa bànneexe. Ma ni bayit wi ba ko Sëriñ Tuubaa di wax daa mel ni sëñ Muntaxa ko taxoon a jóg nag. Katabtu anna al Muntaxa xat faaxa fii xalqihi wa xulqihi ittifaaxa. Katabtu anna al Muntaxa xat faaxa man madaa wa man yaati wa man fi sa saman. Katabtu bind naa man sëñ Tuubaa ne anna al Muntaxa naka Muntaxa xat faaxa kawe na fii xalqihi ci bindam ba wa xulqihi ak jikkoom ja. Jamono jii wër leen adduna, laaj na adduna bépp ku xam ku gën a rafet jikko Sëriñ Muntaxa.
Amul.
Xeex boo fekkewul sa yoon nekk ci nga àtte ko génne sa alal defaat ko ci biir.
La ilaha illallah.
Sénégal yëngu nga ni maay sëñ Touba, maay Sénégal, maa moom réew mi, li jënd Sénégal gépp yëkkati sa alal joxe Cheikh Mamadou Mountakha. Te sëñ Moussa Ka daa tagg baayam de, sama turandoo ne ko Basiiroo bari xam-xam rafet nee leen kaar hawaa sarxu sababin xuloomi axbaar. Sëñ mu jaw paxane yaa muqtadiina bi abtaalil maarakati zuru basiran nadiran fi lmubarakati zuru basiran masiran mubtaxina biha ridwanu rabbi taala an masarakati. Boo demee ba ca sëriñ Basiru Mbàkke jàkkaarloo moom sama turandoo ne ko qulu lahu yaa basiran muslimina ma an basir bi sahari xaqin ma mulazamati. Cheikh Mahmadul Basir kooku moo ko meññi mu liggéeyal sëriñ Tuubaa liggéey boo xam da koo maîtriser. Maîtriser bi mooy ku fi mës a ñëw ci kaw suuf di liggéeyal sëriñ Tuubaa dafa ànd ak yow. Loo nekkul ab taalibeem doo nekk ab sëriñam. Xam na ngay liggéeyee, yëkkati alalam jox la, yëkkati am xalam jox la, yëkkati dooleem jox la, waaye yëkkati ruuxam jox la. Yéen a ko déggandoo. Sukkul fii ci kanamu alaaj baara ne ko sama ruu gi sax boo ko soxlaa ma jox la ko.
Def na ko kay.
Ak ruuxam la joxe.
Dëgg la.
Di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa. Du mën a ñàkk ma ñëw wax tuuti ci Touba ca kanam, ndax su ma toogee ci jataay bi wax ba daaneel te waxuma ci sëñ Xaadim ca Touba ca kanam.
Dëgg la.
Loolu Touba ca kanam moom benn baat bi ma ciy faral di wax nga xam ne moo ci sama kàddu man maa ko wax nag engagement la, ku ci bokkul doo murit.
Dëgg.
Man maa wax ni ku bokkul ci Touba ca kanam doo murit. Touba moom sëñ Touba ko war a defaral boppam.
Waaw.
Sëñ Touba moo war a defaral boppam Touba. Bu fekkoon ne lu ñuy bay la akub gopp bu ko murit yi bayutoon sëñ Touba koy bay. Kon ku ko bay sëñ Touba nga ko bayal. Ñuy bayal sëñ Touba nag nga toog fee téye say wagg, loolu ngor fekkewu ko, jom fekkewu ko, diine fekkewu ko, ak taalibe fekkewu ko. Ndax wagg yii di dem ak a dellu si moom ñam bi ciy dem, xam nga nit balaa say wagg di mën a dem ak a dellu si da ngay jëfandiku xéewlu, moo tax ngay mën a ko dellu si. Li ni xéewloo noonu sëñ Touba nu ko jox. Waaw, biir bu nekk rek la cay dem sëñ Touba ko ca def. Loolu tax sëñ Bay Jaxate ne ko bay du neex nag la ko wax. Ay Ahmadu, doo fecci wëllëre, doo mbas kenn, doo diggee waru. Ku dul yow ak manayam yow rek rek a fi baax. Ku dul yow ak manayam day génn def lu rafet, dellooti ci bon bonam yow rek a way ci lu baax. Yaa tax suñuy soppe bég, yaa tey ñu nuy bañ a bég. Bu dul ko nag yow lu bon am. Sant naa la bu baax ne ko sëñ Tuubaa doo fekke gàcca te doo seetaanu ay nag. Jërëjëf, dundal nu dund sa digg ak nun di dund di baax. Koo xam ni kii mës na noo xëy wàcc, xëy nga du yow wuutal ni fukki kemam cay saw def fii naka baax. Gis nga lii ma lay bëgg a wax sëñ Saliou, ku ko woote woon ku dul sëñ Tuubaa doo ci dégg avec plaisir. Ah, yii ma lay bëgg a wax ku ko waxoon rek doo ci dégg yow avec plaisir. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Jox leen ma seen bakkan léegi, damaa bëgg ngeen faatu léegi ngeen man nga ni avec plaisir.
Yónnee bar sàq gaa yi di ko njëkkante. Am Mbàkke booy bëgg ñu di la demal rek.
Am na.
Léegi maam Cheikh Anta rakki Sëñ Tuubaa la.
Te
Jaaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaataaru yaatabe te gëm yonent yonen ba. Moo jëkk jël mbiram ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa ne wala kenn. Mooy ganale Sëñ Tuubaa di rey di rey di rey di rey baag mu tër askamara muy nit mu nangu. Dama ne gis nga ku fi doon ganale sëb sëriñ di ko jaay gëm ko ba ni da ngay rey nit, xam nga lu lay njëkk a jafe nit koo rey. Waaye doo rey kenn.
Kenn du nangu.
Gis nga ki ñuy tëral di ko rey muy nangu, day xam ne ki koy rey mën na ko yóbbu àjjana, te murit yi xam ne ni Sëñ Tuubaa mën na leen yóbbu àjjana.
La ilaha illallah.
Moom laay daaneele dani Sëñ Tuubaa nee na yamal xiyaam du ma bàyyi suñu borom yu jóor seen jëf ya.
ah
Mbàkke nooy def? Mu ne kon jëfi ku sàggan ba mel ni man mi mën na caa nekk di sama gàccaa doon. Ñu ne ko Mbàkke yow de doo am gàcce, nooy def? Mu ne damay wax Yàlla sottil samay jëf. Mu sotti samay jëf. Xam nga jëfi Sëñ Tuubaa lu cay génne? Buñ sottee mbuusub jëfam, Yàlla ak yonent bi ak Alxuraan la cay génne. Xabahtu rabbi wa rasulu wal kitaab mustaxniyan anil isaabi bi sawaab muhammadun junnati anil isaabi qadan wa jannati fi jinaani waasiillaahi moo ko bind.
Moom dëgg.
Buñ sottee jëfi Sëñ Tuubaa, mu ne suñu borom àtte ci ñi ma yaakaar, mu àtte ñu ci ñoom. Sëñ Tuubaa nee na ba ngeen jeex ma boot leen cëppee leen àjjana tu ngeen ñëpp seen gémmiñ. Lii lañu Sëñ Tuubaa defal. Loolu tax sëñ Bay Jaxate ne ko bu Yàlla doon as ndaw dañu ko sang bu dul yow Yàlla ay yëf la ko may, yow nag dalaa sopp ba jëmmam la la may. Bu Yàlla doon as ndaw ma xam ne yaa ko jël, sang ya des topp ay yëfam séddoo ko jël, moo yow mi jël ndaw si ne noo koy sante? Xanaa di sant ak waree luy sant, santal te santaane liggéeyub sant takku la sant la si na nga ko sant. Jërëjëfati Xaadim Rasul. Dama ni ñu wax jërëjëfati Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Jërëjëfati Xaadim Rasul. Jërëjëfati.
Xaadim Rasul.
Jërëjëfati Xaadim Jërëjëfati
Xaadim Rasul.
Xaadim Rasul. Yawmal xiyaama
La ilaha illallah.
Yawmal xiyaama jërëjëfati.
Jërëjëf sëñ Bassirou. Consul Alaaji Ndaw bu Sénégal ci New York nee na mi ngi seetaan ak Bada Diop Pastef.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Man de jaaxle naa ndax man ci yow rek laa gis kuy waxtaan di jàng. Man loo ci loolu loo ci jublu di jàng? Bu la neexee nga jàng alxuraan, bu la neexee nga waxtaan, bu la neexee nga way.
Waaw, jàng alxuraan moom li ma ci jublu mooy dama bëgg, damay bañ murid yi génn taseeg benn waay bu jàngiwul ba ñëw mu di leen jéem a gondi ci njàngum alxuraan. Damaa bëgg bu ko benn waay def di la gondi naan la dama bëgg nga ñëw jébbuli ci man ndax man naa lii, da nga naan ko yii loolu moom sëñ Bass mën na ko te murid la, loolu moom bokku ci, damay ànd ak sëñ Tuubaa. Waaw, loolu laa damaa bëgg ñu xam ne murid yi yii fii xew yëpp mën nañ ko, dañoo yaru rek. Waaw, ñun dañoo yaru nag ci amul taalibe, waaye jàng nañ de.
Dëgg la.
Jàng nañ alxuraan, jàng xam-xam, def lépp, waaye nag ak taalibe day dëxëñ lu bari. Te Cheikh Ibra Fall nee na lu dul ak taalibe balaa borom a faatu ñu rekki ko, waaye ak taalibe borom da ko yóbbaale. Lamp bawil muridiina may sa bigge Kumba Fall, Amadou Fall Sayer Ndiaye biram jëpp ma ca gaay góor jëpp bàyyi laal Fall maami Cheikh Modou Fall.
Léegi lañ ñu wax ni sëñ Cheikh Rokhaya Fall.
ñu koy jaajëfal bu baax.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ndigal.
Waaw.
Mi ngi toog jàkkaarloo ak ñun. Loolu dëgg la ci ni Cheikh Rafal kenn du Gis nga nag bu fekkee dëgg nu dab nun murit yëpp amee nañu Cheikh Rafal njukkal.
Déedéet, déedéet.
Lii mu def Serigne Touba ba tax ku jóg jaar ci yoon wi nu ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall. Nee ne bu la takkusaan fekkee Touba ba ñuy waaj a dog ba ñu yenu bool yi sikkar jëm Cheikh Mamadul Muntaxa, da nga xam ne Cheikh Rafal la koy dëgg. Moo tax tubaarkàlla bég nañu lool ne na sa tey Xaadim Kebe peex kenn nelawul. Sëñ Mori Xusa ak waa dëkk ba yëpp ndax dañoo féete ak yow nga féete ak ñoom.
Dëgg la.
Kii nag day sama sang.
Dëgg la.
Ndax ne papaam ne Alaaji Ablaay Ñang sama nijaay.
Ndeysaan.
Mbu mii mu sol maa ko moom. Waaye baayam bëgg ko lool, waaye mu ànd ak nag ay bokkam. Ñi mu bokkal baay, ay magam, ay rakkam. Foo gis Ndey Faatu, tubaarkalla, njabootu sama nijaay Ablaye Ñang la àndal.
Dëgg la.
Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax.
Addiyam bi ñëw na.
Addiya ji ñëw na.
Sëñ mën lay Njaay New York.
Waaw.
Addiya bi ñëw na.
Waaw.
Baal ma nag, sëriñ Touba dafa ma message léegi te du orma ma bañ ko wax.
Dëgg la.
Waaye dafa mu ngi leen di leen ziar. Dama ne ko rek xaw ma sax dama ne sëriñ bi message moom Sëriñ Falilou Mbacke, doomi Sëriñ Modou Makhtar Mbacke, moom Sëriñ Cheikh Awa Balla. Nee na ma waxal ma Cheikhouna may naa ko 50 000 addiyee sama maam ngir li nga ci wax.
Ndeysaan.
Mag ñëpp nag war nañu la ñaanal.
Ahmed Bachir.
Li nga macha allah ay ca ne nañu doxal papa.
Kon papa, waaw.
Waaw, xanaa Di sant ñëpp rek.
kàddu gu mujj gi rek.
Di gërëm ñëpp. Di balu àq ñëpp tey baal àq ñëpp. Di ñaanal Serigne Mountakha Yàlla guddal fanam te wéral ko. Waaye di ñaanal itam Bougane. Ndax lii mu def, Serigne Touba la ko defal. Serigne Touba nag am na fay, ni ko sëñ Bass waxee. Ni mu doonee kenn noonu la mun a fayee ku ko jëfal. Kon Bougane yal na ko Yàlla taxaw, yal na ko Yàlla sàmm. Toujours damay wax ne na ko Sénégal bàyyi xel, ndax xale la te am na yéene ci réew mi. Ku gis taxawaay bii nga xam ne moom lay taxawal, moom lay taxawee ci askan wi, nga xam ne ku jar a bàyyi xel la. Na ko Sénégal yépp ñaanal. Di gërëm bu baax nag sama dëkkandoo yi nekk cité Kër Damel, soxna Maguette Diop ci cité Damel ak borom këram imam Pape Samba Junior, Adja Yacine Gueye Soprim sama xaritu soxna, Adja Piero Fall, Adja Koumba Lawbe Dia, Adja Anne Marie Pen ak madame Mbacke, soxna Soda Gueye ca Soprim. Maa ngi leen di bëggee bu baax ndax ñoom it saa yu ñu defee grand plateau rek ñu ngi ànd ak ñun ba fii ak ñuy jeexal waxtaan wi. Kon ñëw yéen waa bitim réew ak yéen waa réew mi, yéen ñi àndoon ak ñun di teewlu grand plateau, nii rek lañ ko fas yéene def. Ñu àndandoo rek tàllal suñu loxo subhanahu wa taala. Koor gi bañ a doon suñu mujjantalu koor, plateau yi itam bañ a doon suñu mujjantalu plateau.
Amiin,
Yàlla sàmm ñu, may ñu kàttan ak wér gu ñu yeggalee weer wi, te nangul ñu suñu koor, suñu jaamu Yàlla ak suñu ñaan. Waaye may ñu wérit ak kàttan goo xam ne danañ fi teewaat ñun ñëpp déwén. Suñu borom nag dara tëwu ko.
Dëgg la.
Nañ ko ñaan rek, te yaakaar nañ ne jotaay bu sell nii, bu nu ko ñaanee, lu nu ko ñaan mun nañu ko may. Kon ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp, di ziara bu baax nag Amadou Diagne Foseka, kenn la moom itamit ci kër gi.
Dëgg la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Sëñ Saliou, waaw.
Waaw, ma ne ko sëñ Xaadi ma koy tëj rek ci Muxaddamatul Amda. Ndax xam nga ni kilifa yu bari, mi ngi ma koy xamal léegi sax, kilifa yu bari Muxaddimaat daf leen di daaneel.
Dëgg la.
Ba ci suñu sang yi ñoom ñëpp Muxaddamatul Amda la ñuy xaar. Xam naa ni moom la ñuy bàyyi rek mu tëjee ko kàddu yi. Waaye ma gërëm Babacar Ndiaye Daaru Salaam Couture, 77 204 91 30. Soxna nee na yow it ku ñu war a ñaanal la. Barke Xaadimal Moustapha, li may wax nii du ay dóor ak yooyu. Man nekkuma ci dóor, man Sëñ Tuubaa laa yaakaar.
Dëgg la.
Waaye ba plateau bi tàmbalee, xoolal premier jour koor ba tey ñu ngi ci woor wàcc, mi ngi ko teg ci ak sa teg ko ci temps. Génnul gaam benn yoon. Dama bëgg ku toog ci plateau bi nga ñaanalal ma ko bu baax mu yàgg fi loolu te wér. Loolay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Di nga fi yàgg, di nga wér.
Bu jërë ñaanal la de. Moom xale bu yaru bële. Fatou
Je serai pas long.
Soxna Fatou Abdou
Am na yar, am na teggin, te jox na mag ñi seen wàccuwaay. Kon moom it yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla taxaw.
Ak sama waa ji Président Lat Diop, DG de la LONASE, yàlla na gudd fan.
En 2 minutes rek, ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne dañoo ànd ak sëñ Fallou Ndiaye jóge Touba. Ñu mel ne Serigne Cheikh Amar di jàmbaari Serigne Touba, nekk ci télévision sëñ Mamor Moutala, def ay reportage yu am solo ci Touba, di jàmbaar sëñ Mortala Fall, ñëpp ñu ngi leen sant. Conseil El Hadj Ndaw bu New York léegi rek mi may envoyé message, daanu na taalibi sëñ Mamor Moutala la, kontaan na trop. Ñoo ngi sant bu baax Bada Diop Pastef, di sant tam borom Madina Alaaji Aliou Ndieng Kambel, di sant tam soxna May mu Serigne Cheikh Fatma Gaynde Fatma moom ma defal nii, ak Ndey Penda Mbeng taalibi Cheikh Ibrahima yónnee na ma teraanga ju bari nekk ci Italie. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lat Diop fàtte bu ni ku baax.
Nee na nga may ma rek ma jottali nuyoo benn ferme avicole bu nekk fële ca Bayax, monsieur ak madame Diop. Ñuy poulet trésor. Yaakaar naa ne nit ñi danañ koy teewoo ci fan yi di ñëw. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Dëgg la, sëñ Bass. Ndeysaan.
Wax na dëgg de.
Bu baax sëñ Jiri Ñang kenn sëñ bu baax.
Macha Allah.
Sëñ Mamour Lo ndaw, sëñ Mamour Lo mi nga xam ni moo yor sama programme yëpp di ko doxal, di ko teg ci yoon, wax dëgg Yàlla am ci cofeel sama jëmm ji.
Ba léeg-léeg dañ may yëgal dara sax, mu ni ma bàyyil mu xool ba xam war nga caa dem wala waroo caa dem.
Dëgg la.
Xam nga nit ki lay tànnal fi nga war a dem ak fi nga warta dem, kooku am na fu mu bëgg nga yegg fa. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Xam naa di sant murid yëpp, man murid yëpp a ma bëgg. Mënu maa dugg.
Dëgg dëgg la, yaay ñëpp la bëgg.
Su ma ci duggee rek damay kii, waaye maa ngi sant murid yëpp.
Wallaay.
Yëpp dëgg la.
Dëgg la.
Yéene sa bopp rek yaa yéene sa
Da ngaa bëgg
Dëgg la.
Maa ngi sant murid yëpp, maa ngi sant murid yëpp, maa ngi sant murid yëpp.
Dëgg la, am na solo. Fatou Abdou, waaw.
Walim, col boobu nga sol moo la ko jox également, di ñu jox col bi grand plateau commencé ba tey, di ñu defal ay musóor. Bu tey bi nag bokk ci awaa ci jaar, mais yow col bi moo la ko defal. Nee na dafa am mbégte ci Ndeye Fatou Niang et que dina ko yónnee addiyam, waaye lu jëm ci musóor rek fu muy demati. Boo demee moom Taïf la tuddee fi nga xam ne mooy salon de coiffure am Parcelles Cité Fadia. Moom it ñu ngi koy ziar bu baax ak sama mag ji Fatou Mbeng, taalibe Cheikh Ibra Fall bi, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, mu gëm ko lool nag. Moom it kontaan na lool ci yow ak ñëpp ñi nga xamante ne daanaka wane nañ seen mbégte, mënuñu lim. Tànday ñaan mi ngi bég ci yow. Ami Amar également, ñoom ñëpp dañu bëgg sëñ Mbàkke Mouhamed. Te it yow bu ñu la gisee seen xel day dem ci moom, ndax li ngay way ñu am ci mbégte bu baax a baax. Di ñaanal sunu ñaari papa yi nga xam ne it bi affaire yi commencé ba tey ñu ngi ñuy gunge ci grand plateau te dara ñaawul, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it sunu borom bàyyi leen fi bu baax a baax a baax, ñu yàgg ñu gunge bi bañ a nekk sunu mujjantalu koor comme ñi ngeen ñu ko ñaanalee. Papa Ablaye Mbaye Peex ak papa Abdoulaye Lam, xol yi fees na. Man bu ñu wax ci sëñ Touba du ma sax bëgg a wax, parce que émotion daf ma mën a jàpp ci mbiru Sëriñ Touba. Lu nekk mën naa ci dëgër, mais bu ñu waxee Sëriñ Touba rek moom sama dëgër day deñ. Donc du ma mën a wax, su may wax sax damay trembler, parce que dama ko bëgg lool te it wóolu ko lool, Ahmadou Borom Jaam bi. Ba tax na maa ngi ziar ñëpp. Waaw, xol bi daal moo xaw a kii.
Am na solo. Di jaajëfal également ñi ànd ci waxtaan wi, di ko teewlu, mu neex leen lool également, mu di soxna Maam Diarra Kébé, soxna Adja Fall bu ndax, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom itamit, ak soxna Fama Thiam mu Serigne Cheikh Kataba, di ko jaajëfal, di leen jaajëfal jëwrin yooyu noonu bu baax, di remercier Waline Fall comme ni nga ko waxee, bi GP commencé ba léegi moom moo ànd ak ñun ci fulaar yi, di ñu jox ay fulaar, di ko jaajëfal bu baax a baax au 77 634 92 27. Di remercier aussi Guèye Filitex chez Moussa Dabo, nekk marché HLM. Moussa Dabo aussi moom moo gën ci tissu brodé bu rafet bi au 77 996 01 63. Khadilo moom moo ko ñëw, Padois Builders, Khadilo Couture, 77 319 62 88. Di leen remercier bu baax a baax, di remercier waa plateau bi, sama ñaari papa yi ñoom aw ma seen fay, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, liggéey ak yéen neex na torop, macha Allah. Di remercier également ñi fi ñu jaaroon, Mouhamed, ñoom Bambis Cake.
Waaw, Bambis Cake, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Di kontaan également ci téléspectateurs yi di ñuy toppee guddi gi jot fii ci plateau bu GP. Kontaan tamit ci internet bi, ndax xam naa ne tey barkeelu nañu bu baax a baax ci waxtaan wu sel bi nga xamee ni Serigne Bassirou Gaye waxtaan na ko tey, Serigne Khadim Kébé tamit doon ko jàng ak soxna Ndeye Fatou. Donc kontaan nañ bu baax a baax ci seen teewaay, di gërëm suñu papa yi tamit. Bég bu baax a baax, di remercier tamit waa 6.9 Prestige, parce que guddi gu jot ñoo ñuy gunge également fii ci plateau bu GP, 77 244 19 44. Nee ne xanaa ñu bàyyi sëñ Khadim Kébé mu doxal rek.
Dëgg la, amoon kontaante lool dalal leen sëñ Khadim Kébé ak sëñ Soxna Ndeye Fatou Niang. Soxna di nuyu bu baax Madike Mbaye, sama soppe boobu, di ko jaajëfal moom itamit, jot naa message am, di leen remercier. Xam naa Mouhamed bàyyi la rek yow itamit nga xool sa plateau noo koy.
Ay ca ne maa ngi kontaan ci plateau bi, neex na loolu. Mouhamadou Bachir, yal na Yàlla sàmm la, yal na la Serigne Touba téye boppam, sàmm la. Serigne Abdoul Ahad Mbacke Ibnu Serigne Ibra Mbacke Ñamar Ibnu Serigne Mbacke Medina mu ngi ñuy topp moom itam sànq ba léegi. Man na xam dama ci bari lool ay soppe lool lool, daanaka ñoom ñëpp samay soppe lañu. Serigne Khadim, dama bëgg soxna si nga daal di wax ki la solal ci 2 minutes rek, ñu daal di daw dellu ci Serigne Khadim.
Waaw, soxna Ndeye Fatou Ndiaye Touba ba Guédé, sama sunu kër ak atelier ñoo takk ak soxna so ñi mënumaa sol yëpp ci bis bi.